أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di ñëwaat ak yéen ci seen dars Alfi Ibnu Malik. Ñun ñëw ñu nekkoon ci aqsaamul maarifa, ñu tolloon ci juróom benneelu bunt bi, ndax juróomeelu bunt yi paase yépp jàll na, te ñu waxoon aqsaamul maarif, wax ne juróom benn la. Woykat ba wax ne fa mudmarun aarifuha summa alalam, wa su isharatin fa mawsulun mutim, wa su adaatin fa munaada ayna, wa su idaafatin biha tabayyana, wa ma udifa liddamiri kal alam, wallahu aarifi l asaami wa atam. Muy juróom benn. Ñu ñëw ci bunt bu mujj bi, te mooy al muarrafu bil alifi wal laam. Te ba ngay jàng nakira xawoon na la koo junju, wax ne nakiratun qaabilu al muathira waaqiun mawqiha ma qad dukira. Nakira mooy lépp loo xam ne nangu na al, te bu ca al duggee jeexantal ca al jooji nag, moom la ñuy wax al muarrafa. Moo tax Ibnu Malik wax ne al xarfu taarifin, xarfu taarif la, aw laamu wala laam faqat dong. Ibnu Malik wax ne al daal xarfu taarif la wala sax laam gi, nga xam ne foofu kon ak wuute da cee am, ndax al gi mooy xarfu taarif wala laam gi mooy xarfu taarif wala alif ak laam gépp mooy xarfu taarif. Waaye fa namatun ab tappi arafta joj bëgg nga ko xamle, xul waxal fii ca moom an namatu tappi ba. Xam nga namatun ab tappi lay firi. Boo bëggee nag ñu ne tappi ba ngir maarifaal ko, danga cey dugal alif ak laam. Loolu tax namatu nakira la, waaye boo ci dugalee alif ak laam ne an namatu mooy maarifa. Loolu la Ibnu Malik jubloo wax. Boo ñëwee ci saraxu bi, dafay wax ne al dañ cee wuute ndax al ji ci boppam mooy xarfu taarif wala laam gi wala lépp. Foofu boo xoolee da ngay gis ne Xalil moom dafa jàpp ne al muarrafa huwa al kaamila, al muarrafa gi mooy al jëpp rek, wal hamsa fiha asliya, hamsa gi moom dafa jàpp ne cosaan la. Te it wa hiya hamsatu qat'i, moom dafa jàpp ne hamsa gi sax hamsatu qat'i la, ndax fi mu ko teg mooy dane hamsa gi dañ ko fatxa, te hamsatul qat'i ku ne xam ne dañ koy fatxa. Waaw, ndax su boobaa bu fekkoon hamsa gi cosaan li kasra la woon, su boobaa neen dañ koy kasra. Is law kaanat hamsatu waslin la kusirat, li anna al asla fi hamsatil wasli al kasr. Bu fekkoon hamsatu wasl la dañ koy kasra, ndax cosaanul hamsatu wasl dañ ko war a kasra. Si booy ne moom al muarraf daal mooy huwa laam wahdaha, laa laam gi rek mooy xarfu taarif. Hamsa gi moom saida la, dafa dañ ko ci indi rek ngir li tawassuli ila nutqi bi saakin, waaye loolu amul solo. Moom daal mën ngaa wax ne kon al muarrafu bi al alif ak laam jëpp xarfu taarif la. Kon googu wuute nañ xam ne du wuute goo xamante ni bii moo am solo. Kon ñu daaneel audio boobu te dikkaat ci benn.
Kon al muarrafa buñ ko waxee ñetti façon la. Dafa am lu ñu tuddee al muarrafa boo xam ne hahdiya la, am boo xam ne jinsiya la, am boo xam ne bayaanul xaqiqa la. Waaye bi nga xam ne moo ci jiitu te mooy hahdiya, moom itam am na salaasat anwaa, te mooy hahdu zikri ak dihni ak xuduri. Bu ñu hahdu zikri nag, ku ne xam na ne alif ak laam googu li zikr la. Masalan dafay zikr nakira gi nga xamante ne bi moo jiitu. Masalan boo ne laqiitu rajulan fa akramtu rajula, xam nga boo ne laqiitu daje naag rajulan ak góor, loolu nakira la. Fa akramtu rajula, ma teral góor ga, Ar rajula alif ak laam googu ci nekk, kooku moom la ñu tuddee hadi zikri yi. Nga xam ne kon dañuy xam ne yow góor ga nga teral mooy ka nga góor ga nga dajel, góor ga nga dajel, te ka nga dajel nakira la, mais boo ko tuddaatee rek su boobaa zikri lañ koy daal di jàppe. Comme ñoo ci alquran Yàlla wax ne kama arsalna ila Firawna rasulan fa asa firawnu rasula. Nga xam ne comme ni ñu yebale ci Firawna ab yonant, nga xam ne bu ne ab yonant rek mën naa làmboo bépp yonant, waaye muy mooy yonant ba, kon yonant ba mu ko yónni woon moom la mooy. Su boobaa ar rasul loolu maarifa la. Kon loolu mooy seen teqale. Ab yonant day làmboo yonant yëpp, waaye boo ne yonant ba dañuy xam ne yonant ba Yàlla yónni woon Muusa alayhi salaam, Yàlla yónni woon yonant ba Yàlla yónni woon ci Firawna te mooy Muusa alayhi salaam, moom la Firawna mooy. Kon loolu jubloo wax. Bi nga nee rajulun ak góor it dañuy xam ne kon yow góor ga nga dajel moom nga teral. Boo ne daje na ak góor teral góor ga, dañuy xam ne góor ga nga dajal moom nga teral. Kon loolu la ñu tudde hadu zikri yi. Am lu ñu tudde hadu zihni nag, loolu moom ci zihn lay dellu. Nga xam ne ki ngay waxal moom mooy xam li nga bëgg a wax. Nga xam ne li koy maarifaal mooy ci zihn lay dellu, maanaam du dellu ci ak fàttaliku, waaye dafay dellu ci sa digganteeg ki ngay waxal. Masalan boo jekki-jekki wax nit ne ko jaa ar-rajulu, jaa dikk na ar-rajulu góor ga, su boobaa yow góor ga muy wax da nga ko xam. Xëy na bu ko waxee ci mbooloo mi, yow mi ngi koy wax da nga xam gën góor la, parce que góor ga dikk na, am na lu mën a lu daw ci am xelam ba mu xam gën góor la. Wala nga ne ko jaa ati sayaara, boo ko waxee nit itam dana xam ban oto la, oto ba dikk na. Boo dikkoon ci mbooloo ñëw ne ko diw oto ba dikk na, dana xam ban oto lay wax. Kon loolu la ñu tudde ahadu dihni, nga xam ne day nekk baynaka wa bayna samilika. Boo ne nit ki jaa rajulu, góor ga ñëw na, waaji ñëw na, dana xam ban waay la. Jaa ati sayaara, oto ba dikk na, dana xam itam kasaalika ban oto la. Loolu zihn la, nga xam ne diggante kii wax ak ki muy waxal, loolu la ñu tudde zihn. Bu ko defee itam ñëw na ci alquran, Yàlla wax ne iz huma fil gaari, iz huma ñoom ñaar, fil gaari ña ngi ca xaar al xaar ba baatu bu xaar la muy firi rek mooy aw doj, aw doj. Waaye fi ne bu nee xaar fii ñëpp seen xel day daal di dellu ci xaar suura, te ñoom ñaar ñi nga xam ne mooy yonent Aboubacar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñaar ñoo ne woon ca xaar booba. Kon su boobaa loola sa zihn di dellu. Bu ne ñoom ñaar ña nga ca xaar ba rek dañuy jàpp ne xaar suura la wala xaar suura. Te xaar yi bëri na, xaar yi ci mooy bépp doj rek mooy firi loolu, waaye buñ ko waxee rek foofa la sa xel dellu. Kon loolu itam moom mooy al zihni. Kon ñu daaneel audio bi te ñëw ci al xuduur yi. Bu dee al xuduur yi nag moom mooy al yoo xamante ni bii rek li muy wax lu teew la, nekkul lu passé, nekkul looy fàttaliku, waaye lu teew la loo xam ne mi ngi sa kanam. Loolu la ñuy tudde al xuduur yi. Masala lu mel ni nga ne jiitul yow ma, al gi ci xam nga yow mun rek ab bis la, ab bis lay firi, waaye ji dikk na al yow ma tey, alif ak laam googu moo ko maarifaal, moo maarifaal ne tey la, kon du ab bis. Wala nga ne jiitul aana, ba tey alif ak laam googu moo ko maarifaal, al aana léegi lay firi, kon alif ak laam googu moo ko maarifaal, moo maarifaal ne kon nekkul démb waaye nekkul leneen, waaye léegi la. Kon su boobaa itam dañuy jàpp ne al googu lil xudur la. Masalan nga ne masalan laa tumassiq haasihi al waraqa, bul xotti bii fooy. Xam nga boo ne laa tumassiq waraqatan, bul xotti ab fooy, kon duñ xam benn ban fooy, waaye bii fooy teew googu mu teew, al googu moom moo ko maarifaal, mooy al xudur. Loolu ñu tudde al goo xam ne xudur la, mooy ci teew ga. Xam boo ne haasihi al waraqa, haasihi isaara la, kon dañuy xam ne bii fooy bii moom lu teew la ñuy mën a wax. Su boobaa al googu rek xudur la. Kon itam su boobaa li ko maarifaal mooy al xudur. Kon al googu la ñuy tuddee al xudur. Moo tax façon al yi dafa bëri pour nga mën leen ràññee ne li zikr la, mooy tuddoon nañ ko tuddaat ko, kon liñ tuddaat mooy lañ tuddoon. Zihn la ki ngay waxal, ginnaaw xam na li ngay wax, al googu kon la ko maarifaal mooy seen diggante la. Al gi al gi xudur la, mooy li ko maarifaal mooy teew gum teew, nekkul lu passé, nekkul leneen looy fàttaliku wala yu mel noonu. Kon loolu la ñu tudde al xudur yi. Bu ñaareel mooy jinsiya. Loolu nag al muarraf bi al, kon ñaareel naw bi mooy Al goo xam ne jinsi la. Jins nag nawaani la, mooy istixraaqu jamiu afraad jins, mooy boo xam ne day matale mboolem xeet wépp rek. Te boobu wa daabituha sixatu wuquuhi lafsu kullu mawqiaha xaqiqatan kama fi qawlihi taala. Maanaa al boo xamante ne bii jinsiya la, mooy alif ak laam googu dafay matale mboolem xeet wépp rek. Te it lafsu kullu daf cay mën a dugg, waaye itam dugg gam cay mën a dugg itam nekk loo xam ne xaqiqa la, du nekk majaas, nga xam ne lu mën a nekk la, loo xam ne lu wér lay doon. Comme li Yàlla wax ci alquran ne xuliqal insaanu daifan. Al insaanu alif ak laam googu istixraaqu jamiul jins la, mooy mboolem nit ñëpp lay waxal. Al insaan kullu mën na caa dugg, maanaam kullu insaan daifan. Xam nga ci sunu borom tabaraka wa taala boo ne xuliqa kullu insaanin daifan, alif ak laam googu xam nañ ne kon kullu insaan lafsu kullu mën na cee dugg. Te daifan itam dañuy xam ne lafsu kullu bu ci duggee lu wér la, mooy ñëpp dañoo néew doole. Loolu bu ko sunu borom tabaraka wa taala waxee di moom mi am kattan, su boobaa loolu itam xam nañ lu wér la. Kon foofu saahid bi nga fi gis mooy da nga xam ne kon al googu istixraaq jamiu afraad jins la. Lu tax mooy lan lafsu kullu mën na caa dugg, ndax mën ngaa wax kullu insaanin, waaye xaqiqa la, mooy sunu borom bu ko waxee loola it lu wér la, mooy ñëpp dañoo néew doole ci moom. Waaye waxaat wal xasri inna al insaana la fi xusrin, boo xoolee al googu ci al insaan itam istixraaxu jamiul jins la, ndax kullu mën na faa dugg, ndax kullu insaanin la fi xusrin, ndax istisna gaa tax illa lasina amanu wa amilu salihat, ñëpp yi dañoo perte, istisna gi ñëw na, loolu it bu ko sunu borom waxee istisna ko, su boobaa itam dañuy xam ne kon al googu tegtale na istixraaxu jamiu sifaat jins. Kon al gi nga xam ne day tegtale istixraax jéglu de jamiu afraad jins moom mooy al googu nga xam ne boobu mooy al gi nga xamante ni bii mooy jinsiya istixraaxu jamiu afraad jins. Bu ñaareel mooy te mooy baa bi, mooy bi nga xamante ni istixraaqu sifaatu jins wa xasaa'isuhu. Boobu nag li ko wutaleeg bale dañoo xaw a nuroo, waaye am na lu leen wutale. Ba moom kee dafay matale jamiu afraad jins, kii moom sifaat yi lay matale ak ay xasaayisam rek, maanaam sifaat yi nit ki di meloo wala li muy nit ki di jagoo, loolu rek lay matale. Te boobu it li leen wutale mooy boo xoolee bii wa daabituha sixatu wuqu lafsu kullu mawqiha walakin majaasan, nga xam ne lafsu kullu mën na caa dugg waaye du nekk xaqiqa nag, waaye majaas la. Comme lu mel ne ki nga ne waa ji anta rajulu xilman, yow de yaay góor ci xam-xam, maanaam boo ne yaay góor ci xam-xam, li góor li xam lépp xam nga ko. Wala léeg-léeg ñu naan sa diw de baayam nee na ko li mu war a xam lépp xam nga ko, wala li nga war a am lépp am na, kon kaay takk say bagage dem barab sàngam. Déedéet, maanaam li góor di war a am lépp amoo ko, ndax am na lu góor am te amoo ko. Waaye loolu waxiin la, mooy bu dee ci xam-xam lu góor war a xam rek xam nga ko, bu dee ci am am it lu góor war a am rek am nga ko. Kooku la ñuy tudde kon sifaatul jins, nga xam ne nekkul xaqiqa, nga xam ne al googu du xaqiqa, waaye al ak itamaat fiika kulla sifaati rijal wa xasaisihim min jihati al ilm la wa salika ala sabili al majaas la ala sabil xaqiqa. Nga xam ne loolu majaas la, waaye nekkul loo xamante ne bi itam xaqiqa la. Kon su boobaa itam dañuy xam ne al googu istixraaq sifaatu jins la. Boo ne nit ki li góor di xam lépp xam nga ko, maanaam xamul lépp, waaye waxin la, kon waxin la. Nga xam ne kon foofu dañuy xam ne kon kullu mën na faa dugg, mooy ijtamaatu kullu sifaati rijal, maanaam dajale nga bépp melo góor, li góor di am lépp am nga ko. Boo ko waxee nit ki déedéet amul lépp, waaye foofu moom la ñu tudde al gi nga xamante ne bii istixraaqu sifaati jins, walakin wa sixatu wuquu'i lafsu kullu majaasan la xaqiqatan. Kon loolu buñ ko waxee loolu lañ ci jublu. Kon li ko wutalee al gi nga xam ne istixraaqu jami afraadi jins la, bu dee bële moom lafsu kullu dana ci mën a dugg waaye day nekk xaqiqa. Bu dee bii nag lafsu kullu dana ci mën a dugg waaye du nekk xaqiqa, waxiin lay doon. Waaye li tax sifaat yi ak xasaais yi moo ko waral, waaye nekkul mboolem afraad yi. Xanaa kulli xaal kon loolu moo leen di teqale. Kon nit ki boo ne ko li góor di war a am lépp am nga ko, waxiin la. Boo ne ko li góor di war a xam lépp xam nga ko, loolu itam waxiin la. Kon jërëjëf. Waa kay, salaamaaleykum. Kon ñu ñëw ci ñaareelu audio bi. Xam naa fii ñu ne nag coow li daa xaw a bëri, waaye ñu ñëw ci Audio bu mujj bi nii pour leeral al li bayaanul xaqiqa. Bu dee al gi nga xam ne bayaanul xaqiqa la, mooy li koy maarifaal mooy lafsu kullu du ca dugg, lafsu kullu du ca dugg. Waaye al googu moom dafay leeral rek dëgg-dëgg li am, bayaanul xaqiqa lay nekk. Masalan boo waxoon ne ar rajulu asbaru min al mar'a, maanaam jubluwoo ci ne kullu rajulin asbaru min al mar'a, kooku al googu dafay leeral dëgg-dëgg li am rek. Boo ne góor moo gën a mën a muñ jigéen, maanaam dangaa jubloo wax mooy xaqiqatu rajul wa sifaatihi asbaru min al mara, maanaam dëgg-dëggi góor aku meloom moo gën a muñ jigéen. Wala li ngay dégg ñuy wax naan ar rajul afdalu min al mara, góor moo gën jigéen, loolu jubluwuñ ko wax. Liñ jubloo wax rek mooy xaqiqatu rajul wa tabiatuhu afdalu min xaqiqati al mara wa tabia, maanaam nature bi Yàlla binde góor moo gën nature bi Yàlla binde jigéen. Al googu li bayaanil xaqiqa lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci mu nekk loo xamante ni bii dëgg la, parce que lafsu kullu mënu caa dugg. Kon loolu moom mooy li nga xam ne mooy dars bi. Ñu ngi jégalu nag, xam naa ne ci xataay biñ nekk nii ak ne ci mbedd di enregistré, waaye ñu ngi koy jégalu baax a baax. Salaamaaleykum.